Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yow mbokk mi may seetaan, ñun waa Leuz TV, ku la sopp lañ, ku la bëgg lañ lool. Moo waral ñu bëggoon a waxtaan ak yow, fàttalil la li nga xam ne képp koo bëgg di nga ko ko fàttalil. Jamono bii ñu toll tey, ñun ñëpp xam nañ feebar bi nekk ci réew mi. Moo tax ngalawaay yow sama doomu ndey, balaa ngay génn sa kër, del takk lii. Boo ko takkee ba génn ba ñëwaat tamit kay, balaa ngay jaxasoog sa njaboot, góorgóorlul sa kem kàttan nga raxas say loxo ba mu set, ndax dañoo bëgg des ak yow dund lu yàgg-yàgg. Dañoo jàpp ne yow mii kat benn planche nga boo xam ne da ngaa bokk ci planche yi ñu war a daajee suñu gaal gi, ndax lee mu avancé jëm ci kanam. Yal nañ ko Yàlla boole defal. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu réew, musal ñu ci wopp wu bon wi. Doom ndey, mbokk jullit yi, comme niñ ko bokkee xam ñun ñëpp, ñu ngi toll ci weer wi nga xam ne moom mooy weeru koor. Weeru koor ci gàttal weeru yërmande la, weer la woo xam ne ay yiwam foo ko takk rek romb na ko. Borom bi subhanahu wa taala moom moo wax ci Alquran, baada auzu billahi min alshaytan arrajim, Yàlla mu ne: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Yàlla mi ngi wax ci Alquran, mu ne shahru Ramadan, weer wii di weeru koor, boo ko xamul, mu ne mooy weer wi nga xam ne fii unzila fihi alquran, ci la ñu wase téere Borom bi subhanahu wa taala. Comme weeru koor weer wu tedd la, weer wu màgg la, doyoon na ko yiw, doyoon na ko teraanga, doyoon na ko teddanga, mooy ñuy wàcce ci téere Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ne ci lañ wase Alquran. Alquran moom nga xam ne moom hudan linnaas, njub la ñexal doomu aadama yi. Képp ku bëgg gindeeku, bu jaaree ci Alquran mu daal di gindeeku. Waane weneen yoon wu waay mën a jël wudut jaar ci Alquranu Borom bi subhanahu wa taala, dafa daal di jaar ci ñall yi, su boobaa dafay daal di ñàkk. Moo tax mu ne hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Mu ne Alquran boobu dafa ñëw di leeral bayinaat, atte yu sew yi nga xam ne moom moo nekk ci biir sharia, ne lii dafa war, lii warut, lii lu ñu sopp la, lii mustahab la. Waane wal furqaan dafa ñëw ngir tàqale dëgg ak neen. Dafa ñëw pour won nit ñi yoon wi nga xam ne buñ ci jaaree ñu am texe aduna, waane ñu am ko tamit bu alaxira. Loolu mooy diine l'islam bi nga xam ne moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indil. Doomu day, yow sama mbokkum jullit, bari na lool aw nit yoo xam ne fekkee woon nañu daaw weeru koor wi, ñu woorandoo ko woon ak ñun. Bari na lool aw nit ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo ko defandoo woon weeru daaw wi, fekk ñu woor ay fan, mënuñoo woor ay fan, waane ñu mébatoon ne ren bu leen fi fekkee danañ ko woor ba mu jeex. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam moom la neex ñoom ñu daal di leen fiy jële. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi nekk ba tey ci kaw suuf, waane mënut ñoo woor, ndax amaana dañoo wopp, amaana am nañ ngant boo xam ne moom moo leen tere woor. Yàlla ñi jiitu ji, yal na leen Yàlla yërëm, ñi wopp yal na leen Yàlla saafaraal. Ma ne kon yow mi nga xam ne nag Yàlla may na la nga fekkee weeru koor, ànd ak wér ak wérle, ànd ak sa kattan, dafa jot sëkk comme nga xam ne dafa war ci yow nga woor ko, ndax kat woor ko tuyaaba yi bari moom moo ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci hadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne: ida jaa Ramadan futihat abwaabul janna wa gullat abwaabu naar. Yonent bi nee na bu fekkee ne weeru koor wi ñëw na, dañuy ibbi buntu aljanna yi. Lan moo tax ñu koy ibbi? Ndax jëf yu baax yi nga xam ne ñoom la nit ñi di def. Nit ñi dañuy def ay jaamu yu bari, dañ koy yombalal jaam yi. Loolu moo tax Borom bi ibbi buntu aljanna yi. Waane niki noonu tamit mu ne xullat abwaab naar, dañuy dal di tëj buntu sawara yi. Ndax lan? Ndax jëf yu bon yi dañuy manqué, dañuy wàññeeku lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa sufidati shayatin, dañuy jéng seytaane yi, dañ leen di tënk. Waane yow sama mbokk jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy waxal ci hadisi Abi Hurayra, mu di ñu xamal weeru koor wi yiw yi si nekk. Bokk na ci yiw yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ida jaa Ramadan futihat abwaabul janna wa gulliqat abwaabu naar wa sufidat shayatin.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu weeru koor wi ñëwee, dañuy ibbi buntu aljanna yi, ndax jëf yu baax yi nga xam ne moom la nit ñi di def moo tax Yàlla yaatal buntu aljanna yi, ibbi ko ba mu yaatu. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ fay dugg. Waane niki noonu dañuy daal di tëj buntu sawara yi. Lu tax? Ndax jëf yu bon yi dañ koy wàññi, dafa wàññeeku lool, daanaka dafa xaw a jeex. Looloo tax buntu sawara yi daal di tëj. Waane yow sama mbokkum jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa sufidati shayatin, muy dañuy tënk seytaane yi, dañ leen di jéng. Waane bàyyil xel, waxul ne dañ leen di rey de, waane def na dañ leen di tënk. Comme li muy tekki mooy ne bu dee seytaane yi dañ doon liggéey 100%, amaana dañuy liggéey léegi 20% wala 10%. Bu doon oto buy daw la, di daw 90 à l'heure, kilomètres à l'heure, comme jàppal na léegi dafay daw 20 kilomètres à l'heure wala 10 kilomètres à l'heure. Loolu moo waral ngay gis ba tey ci jamono nit ñi dañuy nekk ci weeru koor, terewut nga gis ay nit ñoom des ba léegi nekk ci ay caaxaan. Hey, ma la yow sama mbokkum jullit, am nga occasion boo xam ne ñu bari bëggoon nañ koy am, mënuñu koy am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ demoon ba weeru koor wi ñëw, da daan bégal saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Lu mu leen doon waxal? Mu ne qad jaakum ramadan. Hey, ma leen yéen sama saxaaba yi, na ngeen bég, na ngeen xam ne kat ramadan ñëwal na leen, muy weer wii di weeru koor. Mu ne shahrun mubarakun, weeru koor wi, mu ne weer la woo xam ne wu bari bari barke la. Ma ne kon képp kenn ku nekk si ñun war na bu weeru koor wi jotee mu bég, mu féex, mu firi kanamam, bu mu jàpp ne rek ne ñàkk lekk ak ñàkk nelaw moom moo am, ñàkk lekk ak ñàkk naan moom moo am, tax rek koo ci gis mu daal di ñàngal, koo ci gis mu daal di mer. Waane nañu yëg ne kat weer wu barkeel, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, moom moo ñu ñëwal, comme ñu war a daal di ci profito. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf day wax mu ne iftarada allahu alaykum siyaamahu, na ngeen xam ne kat weeru koor nag bu ñëwee, Yàlla dafa farataalal ci yéen ngeen woor ko. Te Yàlla waxoon nañu ne weer wi yàggut, Yàlla def ne ayyaaman maadudaat, ay fan yu limu la, yu néew la, yu tuuti la, yu ñu mën a compter la. Kon loolu li mu lay wax mooy ne kon na nga ci góorgóorlu balaa muy jeex. Waane yonente bi mu ne tuftaxu fiihi abwaabul janna, comme li mu waxoon ci hadis bële, mu ne buntu aljanna yi dañ koy daal di ibbi, waane wa tuxlaqu fiihi abwaabu naar wala abwaabu jahannam, mu ne buntu sawara yi dañ leen di daal di tëj. Comme nag yow sama mbokkum jullit, ma ne occasion la boo xam ne kon mi ngi ci sa kanam, dañ laa tënkal seytaane yi, dañ ko tënk ba la mu doon def mënatut ko 100%. Comme ñaari mbir rek moom nga soxla, mooy nga décider, nga dogu ne yow di nga jaamu borom bi, waane nga sax ci lu mu néew néew, nga sax ci loolu, dina tax li nga bëgg nga daal di koy am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lum ñu bégal, nee na fiihi laylatun xayrun min alfi shahr, nee na nekk na ci biir weeru koor wi benn guddi boo xam ne moom moo gën 1000 weer. 1000 weer boo ko doon xool mooy tolloo 83 ans yu teg, yoo xam ne nit ki bu ko dundoon ci biir guddi yooyu amut laylatul qadr, Yàlla baaxee la nga dund laylatul qadr, nga def ko ni ko lislaam digle, yow tuyaaba bi nga ciy am, nga dundoon 83 ans yu teg fekk ne laylatul qadr amu ci, kooku dund guddi googu tuyaaba bi mu ciy am moom moo ëpp. Ma ne kon occasion la bu mag, yow sama mbokkum jullit, ngallawaay bum la raw, ngallawaay góorgóorlu si. Waane nag bul jàpp ne képp ku fekkee weeru koor wi ku nekk rek bokk na ci occasion boobu. Nekkul ñëpp ñoom ñooy am occasion boobu. Comme ni ma la ko waxee sànq, ay nit a ngi fi weeru koor fekk na leen waane duñ ko woor. Ay nit ñi ngi fi weeru koor fekk na leen ñu woor ci lenn bañ a woor li des, fekk amuñu ngant. Ay nit ñi ngi fi weeru koor fekk leen ñuy woor guddi bëccëg yi, waane dañuy nelaw bëccëg bi ba mu jeex. Ay nit ñi ngi fi dañuy woor waane duñu julli. Yow sama mbokkum jullit, xamal ne nekkul loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dig tuyaaba bu rëy boobu. Ku bëgg tuyaaba bu rëy boobu, ku bëgg jëriñu ci weeru koor wi, da ngay woor bëccëg yi, daal di yokkaat say jaamu Yàlla. Yow sama mbokkum jullit, pour nga xam ne sa woor baax na, defal pexe ba ni nga doon mel bu nekkul weeru koor, bu weeru koor wi ñëwee na am différence. Yow ci sa bopp na nga xam ne man mi kat am na changement bu nekk si man. Lan moo def changement boobu? Parce que damaa woor. Ab jullit noonu lay mel. Bés bi nga woor ak bés bi nga woorul waruñoo mën a yem. Yow sa mbokkum jullit, ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, lépp lu ñu woor ci weer wi, yal nañ ko Yàlla nangul. Lépp luñ ko ci jaamu, yal nañ ko Yàlla nangul, yal na ko Yàlla fulali, daal di ñu koy defal ci suñu misaani xasanaat yawmal qiyaama. Yal na Yàlla sàmmal ñu suñu way jur yi, suñu kilifa diine yeeg aada yi. Yal na Yàlla yombal mbir yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.